Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 6 fan ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru ut ci atum 2025. 6 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy teete rek waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: texe ñeel na ki nga xam ne fekk na ci téereb jëfam istixfaar yu bari, maanaam ay jéggalu Yàlla yu bari. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: tuuba liman wajada fi saxifatihi istigfaaran kasiira. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h40, 5 waxtu yu tegal 40 simili, tisbaar 13h35, benn waxtu wu tegal 35 simili, tàkkusaan 16h35, 4 waxtu yu tegal 35 simili, timis 19h23, 7 waxtu yu tegal 23 simili, gee 20h34, 8 waxtu yu tegal 34 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h55, 6 waxtu yu tegal 50 simili, di so 19h19, 7 waxtu yu tegal 19 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
يا من شفى